Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, yéen waa alazhar.com, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di siyaare bu baax ki fi nekkal maam Thierno Birahim di Baye Cheikh Khady ak njabootu borom daaru gépp, di ko ñaan mu jël siyaare boobu tegal ñu ko ci ki fi nekkal xalif général de Mouride muy Serigne Sidi Mokhtar. Di nuyu sama rakk yi ma bokkal jataay, muy Serigne Abdou Khoudoss moom Serigne Bassirou Anta Niang, ak Serigne Modou moom Serigne Bassirou Anta Niang, ak Serigne Mahmadan Baye Cheikh Khady. Ñu fas yéene leeral li nga xam ci bis bi ak li waral bis bi ak borom daaru. Ñun nag, bisu màggul daaru dafa rëy ci ñun, nekk sunu mbégte, nekk sunu lépp, ndax ñun amuñu lu dul borom daaru. Moom lañ am, mooy sunu royukaay, ci moom la ñuy roy, ci moom la ñuy xool. Bis bi bu ñëwee, mën naa ne mooy sunu feet, mooy sunu lépp, ndax ñun lu ñu am rek ci bis bi, ci maam Thierno lañ ko amee, te maam Thierno lu mu am ci ngërëm lu ko Sëriñ Tuubaa gërëm, ci la ko amee. Kon su bis bi ñëwee, danañ bëgg ñun ñëpp ñu ànd fàttaliku, royee ci, jànge ci, ndax kenn ku ne xam na ni borom daaru moom sëriñ bi moo ko jàngal, yar ko. Sëriñ Tuubaa nag, ku mu jàngal yaral la boppam, mat rek nga war a def. Moo tax borom daaru matoon sëkk, dara manqué wul ci moom. Te itam su amul lenn lu manqué ci moom rek, Sëriñ Tuubaa lañ koy xoole, ndax lu ne ci moom moo ko ci def. Dëkk bi ngeen nekk tey muy Daaru Musti, Sénégal gi boo génnee Touba, amul benn dëkku dina bu gën a rëy Daaru Musti. Yoonu muritam, li ci maam Thierno, li ko Sëriñ Touba séddu, séddu ko ci kenn. Kenn ko am dëkk bu toll Daaru Musti yoonu murit gannaaw Touba amul. Li ko topp ci mbooloo tam toppul benn sëriñ. Lim defar ci ay nit ci ndigalu Sëriñ Touba tam kenn defu ko. Kon mën nañ ni maam Thierno, Sëriñ Touba fay na ko ba fay ko lu kawe njortam. Waaye yaakaar naa li ëpp ci solo ci bis bu mel nii ñu koy fàttaliku moom borom daaru, su ñëwee nañ ci royee ay jikko, nam meloon ñu jéem a mel noonu, nam daa doxe ñu jéem a doxe noonu, lam nekkoon ñu nekk ci. Loolu mooy roy borom daaru. Roy gi du ay waxi kese, maa ngi koy roy rek doyut. Da nga yore melokaan woo xam ni képp ku la gis dana xam ne borom daaru nii la meloon. Bis bi bu ñëwee ñu ko ciy fàttaliku, di ci roye, di ci jànge, ndax sëriñ bi bi muy dem daf ko dénkoon, Yàlla dimbali ko mu dem ba ñëw, li mu ko dénkoon it dara yàqu ci. Sëriñ Tuubaa gërëm ko, ngërëm loolu tey mooy bisu màggal Daaru Musti. Sëriñ Fàllu tànn bis bi ni njabootu borom daaru ki fi nekkoon xalifaam di sëriñ Moura Balla. Bis bi sëriñ Tuubaa daje woon ak maam Thierno, benn bis gënu koo nekk bisu mbégte, kon tànn leen bis boobu. Te jàpp naa ni itam sëriñ Fàllu juumut, ndax nis fa Saabaan bari na yeneen yu ci xew yoo xam ne ñii mën nañ leen ko wax. Kon nag su dajee ak màggalu Daaru Musti, mbir mu rëy moo laxasu ci biir. Te keroog bi Yàlla dogalee ñu tuddee conférence bi ñu doon def ci Kazu Rajab bi, ñu tuddee ko borom daaru, Sëriñ Abdou Khoudous mi moo doon def waxtaan wa keroog. Bi ñu dem ci yoon wi, nee naa sëñ Fallou ku suñ borom defal ak jagle la, ndax boo seetee Kazu Rajab gi ni mu mel, nga xool màggal Tuubaa mu woote ko, nga xool ni mu mel, nga xool màggalu Daaru Musti mu woote ko, joxe ci ndigal ñu di ko woote ni mu mel. Xam ne gannaaw màggalu Tuubaa, màggalu Daaru Musti moo ci topp. Nga xool Kazu Rajab ni mel, te yooyu yëpp gannaaw Yàlla buñ ci tuddee ña ko moom pare, faaw ñu tudd Sëñ Fallu, ndax am na lu mu ca def. Kon nag bëgg naa ñun ñi nga xam ni ñoo ni maam Thierno Birahim la ñuy roy, nañ koy jéem a roy ci ab yar, roy ko ci waxe xam-xam, tey Lu ñuy jëf itam mu nekk jëfi ragal Yàlla. Nañuy royal loolu Maam Thierno. Bis bi jàpp naa ne bu ñëwee itam nañ ci woo ay boroomi xam-xam, leeral leen nit ñi li tax ñuy màggal bis bi. Li tax ñuy màggal bis bi mooy dañ koo dénkoon, wóolu woon ko, dénk ko, desewaarul ki ko dénkoon. Kon képp koo xam ni ci réew mi nga ne, moo xam murit nga, moo xam foo mën a bokk, même boo dul jullit, war ngaa roy ci Maam Thierno ni lu ñu la dénk te moomu ko rek, war nga ko sàmm ba bu borom ñëwee nga tegaat ko ci loxoom. Ndax sëñ bi li gënoon a jafe te moomoon ko am ko, nga xam ne maanaam muy ak njaboot, li Sëriñ Tuubaa amoon lépp njaboot gee ko ci gënaloon, te njaboot googu la yëkkatoon teg ko ci loxol Maam Thierno, muy ay doomam di ay taalibe yi, taalibe yi ñëpp kenn ku ci ne Maam Thierno la yoroon ba sëriñ bi ñëw, ku matoon a jàng bi sëriñ bi daal dañoo jàngal na la. Képp koo xam ne itam waroon ngaa am kër, bi sëriñ bi daal dañoo Maam Thierno wutal na la kër, sancal la. Kon ñun dañuy taamu su bisu màggalu Daaru ñëwee, at mu jot ñu génn benn thème boo xam ni ci la ñuy waxtaan. Ren thème bi nga xam ne maanaam comme daaw thème bi ñu jëloon mooy nit koo xam ni doo nekk altoppe. Altoppe mënees na ko gisee ci ni tey ñun li ñu Sëriñ Tuubaa defal, ñu réere ko ba dem di topp ci gannaaw koo xam ni lam am ñun li ñu Sëriñ Tuubaa defal moo ko gën, moom mënu ko am, ñu dem topp ci gannaaw. Looloo taxoon daaw ñu jëloon thème boobu, laa takkun imaa, waaw, altoppe. Comme nag jamono day soppeeku, ren nag, waaw, ren nag ñu jël thème mu concertation, waaw, diisoo, parce que jamono toujours dafay laaj waxtaan, ndax ñu baree bari liñ bokk su doxul rek ñàkk a waxtaan maanaam moo ko waral. Waaye nit ñu ne lañ bokk suñ ko waxtaanee rek am solution. Te jàpp naa ne fi mu toll yu baree bari ci yi dox ci àdduna bi, moo xam diine yi la, moo xam tariixa bi la, moo xam réew mi, lu ci ne rek fi mu toll nii aaja na waxtaan, te it jar na ko sëkk ñu toog waxtaan ci, xool yan solution lañ mën a am pour jaar ci loolu, pour liñ bëgg ak fañ bëgg a dem ñu mën faa dem, mën faa àgg. Leneen loo bëgg a waxaat?
Waaw, continue ci kii bi 2 minutes rek moo xam naa moo tee.
Moo tee mu jàll.
Waaw.
Leneen li ci des itam, maanaam ñu gën a soññi état bi ci suñ bokki baykat yi nekk ci àll bi, te baykat amul lu dul nawet, te su nawet ñëwee te mën la am jiw wu mu bayee, du bay. Te baykat yi moom seen yaakaar yëpp gannaaw Yàlla ñu ngi ko def wekk ci tool yi. Kon nag ñoo ngi lancé appel ci état bi mu geesu baykat yi, dund dimbali leen ci jiw ba pare dimbali leen ci dund, ndax baykat su amee dund am jiw xelam dal. Ñaar yooyu yëpp nag su ko manqué ak jamono ji ni mu méttee, dana métti trop ci moom. Te ñun ñi ñëpp ay njaboot lañ yor, kenn ku ci ne xam na ne soo xëyee nit ñaa ngi ñëw di sàkk ci yow ndimbal, soit luñ lekk wala luñ sol, te gënul leen, dañoo amul pexe. État bi nag ñoo ngi koy ñaan mu bàyyi xel loolu. Suñ mbokk yi nga xam tam ñooy niti diine yi tey woote nit ñi di leen wuy si, ñoom it ñoo ngi leen di ñaan saa yi ñu wootee nit ñi ba ñëw, nañ leen soññ bu baax, digal leen bu baax, wax ak ñoom it li nga xam ni moo war a dox diggante seen diggante ak suñu borom, seen diggante ak sëriñ bi, wax état bi soññi leen ci li ñu warloog population bi, ñu respecté ko. Loolu ñoo ngi ciy soññ ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Li ci des it yaakaar naa ñi ci sama dañ leeral li ci des, lu ci manqué rek ñoom dañ ko leeral. Ñoo ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla màggal Daaru ak si jàmm ak salaam, ñu def ko na mu ware te am ci ngërëmul Maam Thierno Birahim, ndax loolu rek lañ ci sàkku. Jàpp naa ni tam bis bi bu ñëwee, ku xool sa bopp, xool sa biir, da nga xam ne Maam Thierno may na la loo xam ne mënoo koo am, defal na la it loo xam ni mérité woo ko, ndax kenn ku ci ne ku ne ci dëkk bi rek li nga am du loo mérité.
Mérite taxul nga am ko. Ci xéewalu borom daal rek la la dikke. Ñëpp nag laa yemale. Ku fi ne ci dëkk bi rek, li loo am rek mérite du loo mérite. Xéewalu borom daal rek moo la wuy si. Kon nag nañ koy bàyyi xel, di ko fàttaliku, te xam ne lu ñu am mooma. Ñu jël ko jiital ko suñu kanam. Te xam ne mat na lim doon. Doyloo ko sëkk nag te jéem a topp ci gannaawam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak ndokkeel bi Mawlaana Cheikh al Xalifatul Aam li tariqa al Muridiya, Sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke. Ñoo ngi koy ñaanal ayyadahu llahu wa nasarahu wa waffaqahu. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te jàppale ko te may ko wér te àggale mboolem sembu yi mu sembu ci lislaam ak ci liggéeyal sëriñ bi. Di jaarale ci moom sunu nuyoo ci mboolem xulafaa yi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi Sayxul Xadim yépp ak taalibi yépp ak soppey sëriñ bi yépp ak jullit ñépp. Di beral nuyoo ak siyaar Sëriñ Cheikh Xadi Mbakke, al xalifa li usrati Cheikh Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla dolli ko tawfiq ak ndimbal ci liggéey bu mag bi mu nekk di ko liggéey lislaam ak njabootu Cheikh Ibrahim ak jullit ñëpp. Di jaarale ci moom sunu nuyoo jëmale ko ci mboolem kër yi Maam Thierno Ibrahima Faty yëpp ak njaboot gi yëpp ak taalibe yi ak soppe yi yëpp. Ñoo ngi nuyu di ndokkeel mboolem koo xamante ne yaa ngi diglu sunu kàddu ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Nuyoob lislaam, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xamante ne moom la ñu jublu si di ko waajal, muy màggaluk Daarul Muxti. Mu nekk munasaba kubra fi diinil islaami wa fi tariqa al muridiya bi shaklin xaas. Occasion bu mag la ci biir diiney lislaam ak ci yoonu murid bi nag en particulier. Kon ñi nga ci ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla ñu àgg ci ci jàmm. Di dugg rek ci li tomb bi njëkk bi nga xamante ne sëñ Arona moom nga ñu laaj, muy fas yéene def ab résumé bu gàtt ci dunduk Maam Thierno Ibrahima Faty ak ay jikkoom ak ay meloom ak lan lañ war a mën a tiire ci moom, lan lañ mën a jële ci moom ci ay roytef. Mu mel ne xamle Maam Thierno Ibrahima Faty xaw naa nuru luy yomb waaye jafe lool, ndax mi ngi mel ne loo ci wax lu mu bari bari, mi ngi mel ne nga tiimoon géej rek tànq ca asub ndox. Na asub ndox bay toll rek, li may fas yéene indi ci moom xam naa ne du ëpp loolu, ndax mënuma koo jeexal, ndax Maam Thierno Ibrahim moom mooy Serigne Touba, te Serigne Touba géej la, kenn mënu koo jeexal, kenn mënu koo peek. Kon dañ ciy seet lañ ci mën a jariñoo rek, ñu jiim ko suñ kem kàttan. Li ci des ñu bàyyee ko ñeneen boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñu ëpp xam-xam te gën ñu koo xam. Maam Thierno Ibrahima Faty nekk koo xamante ne buñ leen ko dee xamal ci gàttal rek, moom mooy kenn ci jaami Yàlla yu mag yi ci biir lislaam. Kaana abdan saalihan min ibadillahi al muxlisin, jaamub Yàlla bu mag bu sellaloon, bu gëmoon Yàlla, moom la woon ci jaam Yàlla yi. Doonoon jàmbaar it ju mag ci biir lislaam ak ci biir yoonu murit. Doonoon it al muridu saadiq, mooy taalibe bu dëggal ak taalibeem, bu sopp Sëriñ Touba, bu jeexal dundam gépp ci liggéeyal Sëriñ Touba ak liggéeyal yoonu murit. Mi ngi gane àdduna, Maam Thierno Ibrahima Faty, ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan ca Saalum ci atum 1863. Mi ngi génn àdduna atum 1943 fii ci Daarul Moxti. Diggante boobu jaar na fi ay jaar-jaar yu mag ci biir histoire yoo xam ne dana yell bis bu mel nii bu ñëwee ñu jàngataat ko, ndax génération yu bees yi man cee tirer ay leçons, man cee jàngate, xam seen bopp ak xam ñi ñu war a roy, ñi nga xam ñooy modèle.
Ndax dañoo toll ci jamono joo xamante ne ni ko sëñ Arona waxee sànq, nit dana roy loo xamante ne nii, wala ni ko sëñ Abdou Mbacke waxee léegi sànq, ñoo ngi ci profité di ko ndokkeel moom sëñ Abdou Mbacke di sunu mag ju baax, ndax fii ci këram la ñuy defee waxtaan wi. Ñu koy ñaanal bu baax ci bëgg lu baaxam ak bëgg ak mbokkam ak pëstéefam ci sëriñ bi, moom sëriñ Abdou Mbacke mu sëriñ Seex Xaddi. Kon maam Thierno mi ngi gane àdduna 1863 ci Poroxaan. Li waral mu ganee Poroxaan ci Saalum, xam ngeen ne booba Maba Jaxu Ba nekkoon ab mujahid, maam ku doon xeex ngir taxawal lislaam ak contre colonialiste yi. Moom moo woowoon mboolem sëriñ yi, sëriñ si nekkoon, doomi soxna yi nekkoon ci réew mi, pour ñu mën a former wala ñu def benn front islamique boo xamante ne ni day mën a taxaw ci kanam colonialiste yi, mën a xeexal lislaam ba lislaam ji ñu doon bëgg a néewal doole du loolu du am. Bi loolu amee, sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuru sëriñ maam Thierno Ibrahima Faty, bokkoon na ci ñu wuy ji woon woote boobee ca Saalum. Loolu moo waral kon circonstance yooyu moo waral maam Thierno gane àdduna ci Saalum, muy Poroxaan. Bi muy gane àdduna sax tasante na ak jamono yooyu guerre bu metti bu am diggante tubaab yi ak ñi nga xamante ne ñoo doon front islamique bi Maba Jaxu Ba jiite woon. Ba loolu tax na ay question de sécurité tax na ba maam Thierno tur wi nga xamante ne sopp nañ di ko jox ab jullit bu gane àdduna ci juróom-ñaareelu fanam, tur woowu sax joxewuñ ko ko Poroxaan, waaye ñu ngi ko joxe ci dëkk bu ñuy wax Njaabakunda ca frontière u Saalum ba. Foofu lañ ko joxe tur wi. Tur wi xam ngeen ne waajuram mi ngi ko tuddee benn xaritu sëriñam bu ñuy wax Cerno. Xaritu sëriñam moom la ko tuddee. Bi loolu amee, xam ngeen ne nekkaat nañ Saalum ab diir, waaye gane ak àdduna ak maam Cerno rek daal nay firndeel ne moom sëriñ bi mooy léppam. Ndax dañoo wax ne sëriñ bi ci boppam, comme ni ngeen ko xamee ci histoire, moom xam ngeen ne bi mu ñëwee ci àdduna moom sëriñ Touba dafa daal di dëgmal rek yeesalaat lislaam, yeesalaat diine ji. Fekkoon na booba sëriñ bi réew mi ay yàqute yu bari ak néew doole ak aada yeeg réer am ci biir réew mi, ci biir société bi. Yàqu-yàqu yooyu amoon nag tax na sëriñ bi moom samp boppam, jaayante ne daf fas yéenee yeesalaat diine yi yonent, diine yi yàlla ji mooy lislaam, fas yéenee yeesalaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na ko yonent bi bàyyee woon. Mu wax ko fu bari moom sëriñ bi, diinun siwa, am na fu mu ko waxee ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Nee na diine ju dul diine lislaam yàlla gërëmu ko, te diine jooju mooy diine ji nga xam moom laa fas yéene yeesal man Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu fas yéene yeesal diine jooju moom sëriñ bi taxaw na ci ay taxawaay yu mag, fas ko yéene jëf ko ci ay mbindam ak ci ay waxam. Xam ngeen ne ni mu ko jëfe moom sëriñ bi ci ay mbindam, dafa jël alxuraanul karim ci ay jëfam moom sëriñ bi, ni mu ci tàmbalee yeesal diine mooy dafa delloo siwaat alxuraanul karim ca na nga xamante ne noonu la ko yonent bi bàyyi woon. Na ko yonent bi bàyyi woon, ndax moo ko wax: uxaahidullaha ala axsil kitaab bi xidmatin wa asalullaha alwafa. Maanaam dafa jëlaat alxuraan liggéey ci liggéey bu màgg a màgg ba delloo siwaat ko ci xoli doomi aadama yi, ñu joxaat ko valeur am.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Cheikh Mat Lay, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi Ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu def ko nu mu bëgg. Di ko ñaanal it Baye Cheikh Khady mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu borom Daaru Muxti gi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko gudd fan ak wér ba li mu yéene liggéeyal Maam Thierno lépp mu def ko ci barke Sëñ Touba. Di nuyu itam Serigne Abdou Mbacke mi nga xam ni moom waxtaan wi fi lañ koy defee ci këram, te itam muy kër goo xam ne moom ñun ñëpp miin nañ ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko ay xéewal. Di nuyu itam Serigne Abdou Khoudoss sama mag ak Serigne Modou, di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral leen te dox leen kàttan, ndax ñoom itam seen yëngu bépp mi ngi jëm ci xam-xam. Yàlla na leen Yàlla dolli kàttan barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Arouna, li nga ma laaj, laaj bu am solo la, muy borom Daarul Muxti, kañ la sanc Daarul Muxti ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la fi jànkonteel ak yeneen dëkk yi nga xam ne sanc na ko. Waaw, borom Daarul Muxti mi ngi jot ndigal ci Serigne Touba Xaadim Rasul, mu jox ko ndigal, yónni sëriñ, bind ab leetar jox ko Sëriñ Amsatu Jaxate, mu andil ko Maam Cerno. Jamono boobu sëriñ borom Daaru Muxti mi ngi Mbàkke Kajoor, mu jox ko ndigal mu ñëw sanc dëkk bii nga xam ne mooy Daarul Muxti. Te itam xamal ko ci biir leetar ba ni ko tur wi fortuwuma ko. Kon nag sanc la boo xam ne nii ci ndigalul Sëriñ Touba, boo demee nga toog fa di jaamu Yàlla, lépp lu la fa fekkul dama ko amul. Loolu sëñ la Sëñ Touba waxoon Maam Thierno. Moo tax mu jógeen Mbàkke Kajoor ñëw sanc dëkk bi 1912. Booba nag ak léegi dëkk bi am na 101 at. Mu toog fi nag di wéyal ndigalul Sëñ Touba loolu, ndax xam na ni Sëñ Touba moom lépp lu mu bind wala lu mu bëgg rek xam na ni lu mën a nekk la. Loolu ñi miin borom Daaru Muxti yëpp xam nañ loolu, ni lu mës a génn ci ndig ci gémmiñu Sëñ Touba rek moom jàpp na ni loolu lu mën a nekk la, te itam luy nekk la. Waaw, loolu moo taxoon nag mu nekk fi ci ay jafe-jafe yu metti, ndax booba dëkk bi amul ndox, am ay jafe-jafe yu baree bari. Bokk na ci nii nga xam ne noonu lañ ko waxe woon, ay jafe-jafe yu metti fekk na ko fi ba am ci yenn mbokk yi sax yoo xam ni dañoo bëggoon mu daal fiy jóge nag dellu, waaye ginnaaw bi mu xamal leen ni rek ndigalul Sëñ Tuubaa daal man munuma koo bàyyi, xanaa lu dul ni rek sama bakkan du ko fekke. Waaw, loola itam am na ab feebar boo xam ne dugg na fi, mu ñu ko doon wax peste, bañ lakk dëkk bi ñaari yoon, mu door a dem nag sanc dëkk bi nga xam ne mooy Cinkoli, ba ñu defaraat dëkk bi, mu door a dellu si ci ay jafe-jafe yu metti. Waaye jamono di li muy metti metti lépp itam teewul, xam nga moom dafa nekkoon nit koo xam ni ku dëgër la, koo xam ne nii Serigne Touba yar gi mu ko yar ak nàmpatal gi mu ko nàmpatal ci boppam taxoon na lu bari daaw ko yëngal. Loolu taxoon na itam mu toog fi rek di muñ ba Yàlla fekk ko fi ak xéewalam. Bokk na ci ni nga xam ne noonu la sance woon dëkk bi te nekkoon fi, ndax xam nga Sëñ Touba moo ko yar, yar ko ci diine, yar ko ci lislaam. Loola rek la nekk woon ci dëkk bi. Ñi nga xam ne ñoom la fi àndaloon ñu sanc andi ay taalibeem, ñu ànd ak moom sanc dëkk bi ci ndigalu Serigne Touba. Ñoom seeni doom a ngi fi, ñenn ñi seeni sët a ngi fi ba léegi. Loola itam na nga xam ne noonu la leen doon nàmpatale ci wàllu diine ba léegi itam loolu moo fi nekk. Ndax jamono booba li muy metti metti lépp daf leen daan wax ni da ngeen di liggéey, ndax liggéey bi moom munta ñàkk, ndax loolu moom la Yàlla digle, moom la yonent bi digle sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom la digle. Ndax liggéey ci nga mën a sukkandiku ba mën a dund, ba mën a jaamu Yàlla. Ñoom dañ daan liggéey guddeeg bëccëg, waaye liggéey bi ñuy liggéey lépp itam luñ mës a liggéey rek dañ koy yët Sëñ Tuubaa. Waaw, moom noonu la gise woon. Looloo taxoon nag mu nekk fi nekkin woowu. Daana leen wax itam sama dëkk képp koo xam ne nii waxtu julli jot na ngay liggéey, na nga ak koor gi daf leen àgg ci ni leen képp koo xam ne nii munoo boole woor ak liggéey, Léegi na nga bàyyi liggéey bi te woor. Daana wax itam képp koo xam ne nii amoo am njàpp bul dugg sama jàkk. Te jamono booba loo naan rek dafa jafe, waxuma la ak nag di kii. Kon kooku daf lay wax, daf lay wan ni la rek maanaam sukkandiku gi nga xam ne moom la sukkandiku ci diine lu wér la ci moom, ndax nàmpatal gu ko ci Sëñ Tuubaa nàmpatal. Loolu tax na tey jii ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bëgg-bëggam yooyee mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay doomam te wuutu ko fi itam def nañ seen kemtalaayal kàttan. Maa ngi koy tàmbalee léegi di ko wax ci daara yi nga xam ni sampoon na ko fi, ndax ni ma leen ko waxe woon ni leen mbooleem doomam yi nga xam ni ñoom la am fii, ñi ëpp ci ñooñu ci dëkk bi lañ jànge. Ndax dafa wutoon ay daara yoo xam ne nii teg fa ay jàngalekat di leen jël di leen yóbbu foofu ñu fay jànge. Kon loolu dafay tegtale ni nit ki bala ngaa mën a, bala ngaa jullit bi bala moo mën a, balaa diine mën a wér, da ngay yar sa njaboot ci diine, jàngal leen alxuraan, tarbiya leen, te loolu moom la fi nekke woon. Loole itam mooy dox ba léegi. Jàkka yi ni da jàkka yi nga xam ni moo nekk ci dëkk bi, biñ ko xaymaa ci koor gi jàll, nga xam ne sëñ bi daf leen di jox ay suukari koor, mi ngi toll ci 43 jàkka. Ñu ci sant Yàlla bu baax nag. Te itam jàkka yooyu ci biir Daaru Muxti leen te bokkut ak jàkka yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi. Jàkka yoo xam ne nii ci la ñuy jullee waxtu juróom yëpp. Koor gi itam li ëpp ci jàkka yooyu fa la ñuy naafila, te ay gone fay naafila alxuraan. Ñun loolu lañ lool Daaru Muxti loolu moo fi am. Waaw, xam naa dinaa fi ñëw, dinaa ci ñëw léegi ci kanam bu soobee Yàlla. Loole itam muy loo xam ne nii lu ñu war a sant Yàlla, mu doonoon bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Faty, ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutit te ay ak njabootam itam ñu taxaw ci taxawaay bu am solo. Ndax mbooleem ñi nga xam ne ñooy doomi borom Daaru Muxti, ku ci nekk am nga daara joo xam ni yaa ngi ko yor di ko saytu sa bopp. Bokkut ak seen taalib yi nga xam ne jox nañ leen digal ñu samp ay daara. Kon tam loolu dafay gën a rek dëggal ni bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa, sëñ borom Daaru Muxti ba ñu ngi koy doxal. Ndax toll na ci 33 daara yoo xam ni at mu ne lu mat juróom-ñaari gone wala juróom wala 11 gone danañ fa mokkale alxuraan. Maanaam mokkal alxuraan, tari ko, mën koo bind. At mu jot loolu dinañ ko génne fii ci Daaru Muxti. Loolu ak sant Yàlla bu baax la, di ñaan itam njabootu borom Daaru Muxti yëpp yool boobu Yàlla jotale leen ci, ndax itam liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Bokk na itam li nga xam ne bàyyi woon na ko fi ci ñu di ko wéyal ba tey, mooy kaamil bi nga xam ne santaane woon na ko, muy ñaari kaamil yoo xam ne dafa waxoon ni nañu koy jàng kaamilu suba ak kaamilu ngoon. Kaamil booba ba léegi may wax ak yow nii mi ngi dox. Am na mag ñoo xam ne loolu mooy seen yitte, amuñu beneen yitte. Waaw, amuñu beneen yitte. Njabootu borom Daaru Muxti gi ñoo leen yoral seen lépp. Ñoom ngoon suba gu ne danañ wàcce kaamil, ngoon gu ne danañ wàcce kaamil, amuñu beneen yitte. Loola borom Daaru Muxti moo fi bàyyi woon, mi ngi dox ba léegi, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax. Di ci sant itam Serigne Modou Awa Balla mi nga xam ne moo fi njëkk a wuutu Cheikh Ibrahima Faty te taxaw ci taxawaay bu am solo. Lépp lu doonoon bëggu borom Daaru Muxti mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla itam Yàlla dajale ko waajuram wu tedd wa, te lim fi liggéey ci diine, liggéey ko ci lislaam, liggéeyal ko waajuram wa, Yàlla fay ko, fay ko ak njabootam. Loolu itam ci lay profitoo di ci sant itam Sëriñ Abdou Khoudous mi nga xam ne moo topp ginnaawam, moom itam di nit koo xam ne nii moom itam nituk diine la, nituk lislaam, di ab taalibe boo xam ni moom diine rek moo ko ñor, ndax ci lañ ko nàmpatal. Ndax moom wax nañ ni sax am na ay bis yoo xam ni jiite na ko borom Daaru Muxti. Waaw, kon loolu itam dafay tegtale rek ñoom ñëpp li nga xam ne moo doon seen yitte mooy seen foofu seen waajur wa tegoon seen tànk ñu teg ko fa. Waaw, kon itam ñu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla dajale ko waajuram wu tedd wa, liggéey bi mu fi liggéey itam suñ borom fay ko ko, fay ko ak njabootam. Waaw, di dellusi itam ci Serigne Cheikh Khady mi nga xam ne moo fi nekk, moom itam fa magam yooye jaaroon rek fa la jaar di wane liggéeyu Cheikh Ibra Faty, lam ca man mu ngi cay góorgóorlu, di wane itam fay magam ña tegoon seen tànk rek foofu la teg Di ñaan Yàlla, Yàlla moom itam bàyyi ko fi ci barke Sëñ Tuubaa. Bokk na ci dëkk bi itam li nga xam ne moom la fi borom Daaru Muxti bàyyi woon. Muy, xam nga moom bëgg gum bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax magam ju baax ja nàmpatal gum ko ci nàmpatal, loola taxoon na mu jàpp bis boo xam ne nii daf ne woon dimanche bu ne wutal ko makkaan moo xam ne nii dañ wut groupe boo xam ne nii daf leen ni na ngeen fa nekk dimanche bu jot, dafa fasi fanaane jàng xasida ngir màggale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko wax mawlud. Ba léegi boo demee ma nga fay ca pénc ma, am néegum ñax la woon ba mu fi nekk, waaye itam góorgóorlu nañ, sëñ Modou Awa Balla, sëñ Abdou Khoudous ku ak sëñ Cheikh, ku ñëw rek def ci sa kaat. Ba léegi alhamdulilahi rabbil alamin, mi ngi dox ba léegi.
Bis bi jàng nañ ci waxam ne mu wax ne bis bi di nisfu Saxbaan la. Bis bi ñuy fàttaliku nisfu 15 fan la ci weeru Saxbaan. Mu di bis boo xam ne bis bu am solo la ci lislaam. Bi mu amee solo ci lislaam it, Yàlla dogal ak daje am ci diggante ñaari jëmm yu tedd yu mag yooyu nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne dafa liggéey la woon boromam, liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dellusiwaat Sénégal. Ka mu dénkoon nag di rakkam ju tedd ju baax joojee di Maam Cerno Ibrahima Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu fàttaliku ci bis boobu yu ñu daje woon ñoom ñaar, ñu santante gërëmante day bis boobu day bis bu am solo la. Ndax kay dafa demoon génn liggéeyal Yàlla sunu borom, ànd ak ay jafe-jafe yu metti, waaye nag Yàlla defal ko tawféex ba ndam li nga xam ne moo ko taxoon a jóg muy liggéey lislaam, sunu borom defal ko ko ba mu ñibbisiwaat dellusiwaat jàmm. Ka mu dénkoon it mu téyel ko njaboot gi di Maam Cerno Ibrahima, mu téye ko ci anam goo xam ne anam gu rafet la, ba li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon muy ñëpp jàng diine, jàng jikko, aw ci yoonu siraatul mustaqim, ñëpp mu amee noonu. Kon loola bu ko Maam Cerno Ibrahima Mbàkke defee, mu nekk mbégteem sëriñ bi tax ñu daje ci bis bu tedd boobu, bis bu tedd boobu, 15 fan yu tedd yooyu ci weeru Saxbaan. Bis boobu sëriñ Abdou nee na, mi dégg nañ ci waxtaan mu wax ne bis bu am solo la. Mu dellu waxaat itam ne loolu moo waral kon ñun li nga xam ne moo ñu ci war ñu jàngate ci ne Maam Cerno Ibrahima Mbàkke day buñ ko dee fàttaliku, ana nan lañ koy fàttalikoo? Moom leeral na ne buñ koy fàttaliku dañ ko war a fàttaliku ci jikkoom yu baax yu tedd yooyu nga xam ne moom la amee woon. Jikko yu nag jikko yu bari la, waaye donte ñun mënuñu làmboo jikko yam yoroon yëpp, buñ ci jëloon benn képp jim ko roy, yaakaar naa ne dana baax ci ñun. Maam Cerno Ibrahim buñ jëloon ne nit la woon koo xam ne nit ku ragal Yàlla la woon, nit ku tabe la woon, nit ku jàmbaare la woon, nit ku baax la woon. Koo xam ne kii li tegtal ak njàmbaaram mooy sëriñ bi yanu bi mu yanu woon, jafe-jafe yu bari fekk ko ci ba tax tubaab yi génn ko, ñu ne yow mi yaa ko fi nekkal, kooku kon mën nañu jàpp ne ay jafe-jafe am na ko yu méttee métti. Waaye teewut tam nag na ko sëriñ bi Tuubaa yare woon ci jikko yu rafet yooyu ak jikko ak siraatal mustaqim, tax na mu téye yan boobu ku sëriñ Tuubaa téyeloo ba mu dellusiwaat te dara daggu ci. Kon sëriñ Abdou nee na ci biir waxtaanam dégg nañ ci ne mu war nañoo bàyyi xel jikko yooyu ba roy ko bu baax a baax. Ni ko lañ koy royee nag mooy dañuy fexe ba jikko yooyu ñu jim koo jëmbat ci ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi. Ndaw ñi nga xam ne ëllëg ñoom ñooy yaakaar réew mi, ñooy yaakaar yoon wi, ñooñu war nañoo fexe ba jikko yooyu ñu soxar ko ci ñoom ba, ndax niñ koy waxee rek mooy wépp xeet wala bépp état boo xam ne bëgg naa dem, day fexe ba day tabax nit ñi ci jikko yu rafet. Ndax bu ñu xoolee jamono ji li ñuy jàmbat lu bari li nu ko teg mooy ñàkk gu nit ñi ñàkk takkaayu jikko yu rafet. Loolu moo waral agression yu bari yeeg càcc geeg jëf yu bon yi ñuy gis ak yooyu yëpp, li ko waral rek mooy ñàkk defaru jikko yi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam ne ne dafa waxoon bi mu ñëwee ne bokk na ci li tax mu yónni, sunu borom yónni ko day mooy innama bu'istu la waxoon li utammima makaarimal axlaaq. Li tax ñu bokk na ci li tax ñu yónni ma day mooy damay ñëw di nekk koo xam ne ki damay mottali jikko yi. Kon mu mel ne jikko yi dafa yàqu woon ci jamono yi jiitu woon, waaye moom bi mu ñëwee Yàlla yónni ko mu yor risaala boo xam ne bii dafa war a mottali jikko yi. Kon mboolem ñu baax saalihoon yi fi jaaroon, ñu baax ñëpp bi ñëwee ñoom li nga xam ne mooy seen yitte mooy tabax jikko. Kon jikko nekk loo xam ne lu am solo la. Kon sëriñ Abdou ne kon nañ delluwaat ci réew mi, tabaxaat jikko yi, defar ndaw ñi, ndax loolu mooy li nga xam ne bu ko état bi defee, sëriñ si def ko, réew mi dana mën a jëm ëllëg. Waaye wal iyaasu billaah, bu ñu ko bàyyee màbb rek dana nekk loo xam ne coonom ñëpp lay doon. Naka noonu itam wax na ne itam état, sëriñ si war nañu dimbale état. Nu ñuy dimbale état mooy ni ñu leen di dimbale mooy dañuy fexe ba di leen wax li nga xam ne lu wér la, lu am la. Waaye nit ki bu fekkee da ngay conseil ngir bëgg lu ko avancer, te ñi ko fi tegoon mooy peuple bi ñoo ko fi tegoon ak xeet wi, da ngay fexe ba yow mi mën a àgg ci moom nga koy wax li xew ak li nga xam ne war na ko mottali ci li nga xam ne moom la nit ñi soxla. Loola bokk na ci, nee na moom mu gën a insisté ci li nga xam ne ñoo ne ci àll bi, ndax boo xoolee ñu ne ci àll bi toujours dañ leen di fàtte, mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci wàllum, ku ne xam ne ne fi ne nawet daanaka mën nañu wax ne incha Allah léegi mu ñëw bu soob Yàlla. Te fi mu toll nii boo xoolee baykat yi ba léegi ñu ngi toog di dégloo, war a am matériel, wala war a am jiw, war a am lépp, te loolu état moo leen ci mën a dimbale. Loolu nag sëriñ Abdou wax ne sëriñ si nañ dimbale kon nit ñi, nañ dimbale état di ko leeral li nga xam ne moo xew ci àll bi, ndax àll bi ku ne xam na ne fi mu ne ay jafe-jafe am na. Jafe-jafe yooyu nag Ñi mën a àgg ci ñoom ñoo leen ko mën a wax pour ñoom ñu mën a àgg ci ñi nga xam ne ñoo ko soxla woo. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ Abdou insiste na ci baax a baax. Nee na itam war na ñun ñi nga xam ne njabootu borom Daaru Muxti itam, donte ay sëriñ lañ yoo xam ne dañoo war a toog ñu di siyaar itam, war na noo bàyyi xel ci liggéeyal Maam Thierno. Ndax Maam Thierno Ibrahim kat li mu am da koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ko, moo waral ñu koy fàttaliku tey jii nii. Ndax liggéeyaloon Sëriñ Tuubaa moo waral tey jii jikkoom yu tedd yooyu ak njàmbaram googee moo tax tey jii ñuy fàttaliku Maam Thierno Ibrahim Mbacké. Nee na loolu kon ñun ñii waruñu rek toog, waaye war nañ bu bis bi ñëwee, bis bu tedd boobu nga xam ne ngëneel yu mag la ci Maam Thierno Ibrahim amoon, mu ngërëm loo xam ne ci yoon ci sunu borom la jógee, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci borom Daaru Muxti. Ñun ñooñu la ñu ci mën a may kat mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax loolu moo ñu ci mën a dimbale. Loolu daal yaakaar naa bu ma ko doon tënk ci lu gàttal daal, li gën a am solo ci li nga xam ne sëñ Abdou Mbacké waxtaane na ko, loolu ci la bokk. Ñaareelu kii ci topp mooy sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké. Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké bi mu ñëwee, ku ne xam na ne xamal nañu Maam Thierno Ibrahim Mbacké, xam leen ne Maam Thierno Ibrahim Mbacké day ma nga gënee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan ci Saloum, dëkk boo xam ne bii fa la Maam Mor Anta Sali nekkoon. Maam Mor Anta Sali moomee nag la ko fa yóbbu woon mooy ku ne xam ne Maba Jaxu mu baax moomee di mujaahid bu mag, moom moo woon ne diin niti diine yëpp nañ ma fekk foofa ndax ñu taxawal état islamique. Ndax ku ne xam ne ne tubaab bi kat bu ñu leen bàyyee boo moytu suñu réew mi lañ ci bëgg du baax. Kon nag ñun jullit ñëpp, ñun kilifa diine yëpp nañ ñëw dajaloo fii ñu fexee. Ba mu ñëwee itam Maam Mor Anta Sali xam na ne nit ku tedd ku baax la, ku am xam-xam la, ku ragal yàlla la. Mu samp ko foofu ci Poroxaan ne ko yow del jàngale diine, ndax xam na ne loolu bokk na ci mission bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali def na ko ci Sénégal. Boo xoolee ñu bari ci mag ñi Maam Mor Anta Sali jàngal na leen. Moo tax Maam Mor Anta Sali toog foofee yor fa daara ju mag muy daara alxuraan ak daara xam-xam di fa jàngale. Loolu moo sabab Maam Thierno Ibrahima Mbacké gane fa àdduna. Ba mu fa ganee àdduna itam bokk na ci Poroxaan googee nañ ko waxee fa la gane àdduna, waaye tur yi ñu ngi ko joxee ca dëkk bu ñuy wax Ndiabakunda ci frontière Gambie. Ndax li ko waraloon mooy problème mu sécurité dafa amoon, maanaam ndax jamono boobu nga xam ne ci la gane àdduna, ci la bis bi ñu ko waree jox tur, ci la guerre bi attaqué diggante Maba Jaxu ak tubaab yi, ñu sécurité tax ñu yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Ndiabakunda. Yàlla dogal nag bi ñu fa nekkee ba loolu jeex, ñu dellusiwaat nag ci seen dëkk bu tedd bii di Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor fa lañ ñëw ba ni ko Sëriñ Abdou Khoudoss waxee, fa la déclaration yoonu murit fa la ñëwee. Fa la ginnaaw bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali bàyyi ko na fi ci at benn at rek ci la yoonu murit sosu. Maam Thierno Ibrahim mu wax ne moom yàlla da ko defal tawféex. Sëriñ Abdou Khoudoss wax na ko, ndax nee na moom bu fekkente ni la xadralaahu bu ko yàlla dogalutoon yoonu murit am itam, moom talibub Sëriñ Tuubaa lay doon. Ndax sëriñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuram moo leen boole woon. Loola it la koy dëggal mooy sëriñ bi moo ko waxal boppam. Ndax ni ñu koy wax rek, Maam Thierno Ibrahim lépp loo xam ne lii maanaam wax nañ ko ci moom rek, sëriñ bi da ko bind, ñu mën la wan ne la moo bind lii. Ndax sëriñ bi moom moo waxal boppam, maam ci moo waxal boppam ci làmmiñu boppam ne Ibrahimu lasi lam yu faarix nii fi sixri wala fi kibri. Nee na Maam Thierno day mooy ki nga xam ne musu taqali ko ak man. Kon ni ko sëriñ bi Abdou Khoudoss waxee léegi mooy wan ne kon moom musu taqali ko ak sëriñ bi. Mu waxaat feneen ne Ibrahimu lasi lam yu xaalif nii, kon moo ko yaral boppam, musu ta wuteeg man ci dara, musu mën a ko daal lii waroo ko def ak lii du lu ñu war a def. La nga xam ne moom la ko digal rek, moom loola ca la nekkoon ba nga xam ne ca la nekk. Kon loolu itam sëriñ bi waxtaan ne ko baax a baax. Sëriñ Abdou Khoudoss it wax na ne boo xoolee nit yi yàlla yëpp ñi yeesal diine yëpp day gudd, waaye bu ñu xoolee ci yonante beeg ña ko jiitu woon ak ñëpp, am na ku leen sunu borom di dëgërale koo xam ne kii ñoo leen di dimbale ci mission diine bi mu yore. Maam Thierno Ibrahim kon moom la yàlla dëgërale woon sëriñ Touba. Ndax bu ñu xoolee sëriñ bi moo ko waxal boppam ne ko Ibrahimu adudiyal ayman, nee na Thierno mooy sama përëgum ndeyjoor, Thierno mooy ki nga xam ne moom mooy jàppale, moo ma téyel. Ndax moom la sëñ bi dénkoon mu yar njaboot gi, jàngal leen ci gannaaw diir boo xam ne fàddu na ko ci 8 at yoo xam ne nekk na ko ci géej gi ba dellusiwaat, mu teel ko njaboot gi ba dara yàquwut. Kon kooku mooy ki nga xam ne moom la ko yàlla dëgërale ak mboolem nag ñu baax ñi mu àndaloon. Ndax sëriñ bi ku ne xam ne ne mbiram dafa yaatu, noonu ko sëriñ Abdou Khoudoss wax ci biir waxtaanam, sëriñ Daam Abdourahmane Lo, sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, dégg nga, sëriñ Mandoumbe ak kàngam yu tedd yu baax yi nga xam ne moom sëriñ bàyyi woon yëpp. Ginnaaw sëñ bi dañ fee toog di liggéeyal sëñ bi, Maam Thierno Ibrahima Mbacké nekk fi, ñu ànd ak moom di liggéeyal ba sëriñ bi dellusiwaat. Kon sëriñ bi loolu tawfeex yooyu la ko yàlla defal. Ci biir waxtaanam itam xam la ne sëriñ bi mooy ki nga xam ne diini lislaam ji ràppoon moom sëriñ bi moo ko yees. Ndax sëriñ bi wax na ko ci biir waxtaanam, nee na diinun siwa islaam yi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Nee na jurul diini lislaam daal jooju diine nekkul diine ju gërëm loo ci yàlla, ndax jooju diine rek laa yeesal moom sëriñ bi. Daan it loolu it lañ ciy sukkandiku mooy sunu borom moo ko waxal boppam, wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Képp koo xam ne sàkk nga jeneen diine jurul diine islam day, jooju diine amul, duñ ko nangu ci yàlla. Yàlla sunu borom moo ko waxal boppam, inna diina indallaahi islam, diine ji yàlla nangu daal mooy diine islam, moom la reconnaître. Waaw, kon loolu sëriñ bi sëriñ Abdou Khoudoss leeral nañu ko baax ci biir waxtaanam. Noonu la Maam Thierno nekkee ba am ngërëmul sëriñ Tuubaa, loolu lu rëy loolu nga xam ne moom la am. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bi moom moo ko bindal boppam ci benn lettre, Lettre boo xam ne ci loxoom la ko bind ne ko: mata taqaw aynuka ala hasil huruf fa tayaqan bi anna katibaha radin hanka ridan la suxta ba'dahu abadan wa annahu talibun min Allahi tabaraka wa taala laka ma yaxbitu fi jami amsalika fatib nafsan wa xarri aynan wala tasukku fi kawni hasa min rabbika ilayka bi wasitati wallahu ala ma naqulu wakil. Noonu la sëriñ bi bindee na texte lettre bi noonu ci loxoom bu tedd boobee, wax ne maam Thierno Ibrahim day saa boo xamee ne sama lettre bi agsi na ci yow, na nga xam ne gërëm naa la ngërëm loo xam ne mer du ci topp. Ngërëm li itam na nga xam ne man dafa jaar ci man, jóge ci sunu borom, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci man, Yàlla gërëm la, yonent bi gërëm la. Ngërëm loolu itam na nga xam ne bu ëllëgee ñëpp dañ la ci ñee, say morom yëpp dañ la ci ñee. Kon bay boo nga seral sa xol te sa xel dal te nga sant Yàlla ba xam ne gërëm naa la ngërëm loo xam ne sa kem yëpp ak ñi nga àndal ñëpp bu ëllëgee dañ la ci ñee. Loolu mooy li nga xam ne daal buñ ko doon tënk ci wax ji nga xam ne Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké wax na ko, li ci ëpp solo daanaka buñ ko déggee loolu ci la bokk. Leeral na dundug Maam Thierno, li nga xam ne ci aju lépp ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bàyyi woon ginnaawam ak ni mu ko téyee ak njàmbaar ak donte at yu néew la amoon booba ak responsabilité bu mag boobu nga xam ne moom la ko Yàlla dénkoon ak mag ñu baax ñi nga xam ne moom la bokkaloon nekk fi, ñu ànd ko téye na ko noonu ba sëñ bi ñëw. Bu ñu dikkee ci ki nga xam ne moo mujj it muy sëñ Mouhamadan Mbacké. Sëñ Mouhamadan Mbacké dafa mel ne waxtaan na moom ci li nga xam ne mooy Daaru Muxti ak sanc lu aju ci dëkki Daaru Muxti yi. Sëriñ Mouhamadan xamal nañu ne bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi nekk ci Mbàkke Kajoor la bind Maam Thierno Ibrahim benn lettre di ko sancloo Daaru Muxti. Lettre ba sëñ bi mi ngi ciy wax ne ginnaaw bi mu musloo seytaane, tudd turu borom bi subhaanahu wa taala, mi ngi sàkku ci yow nga sanc benn dëkk boo xam ne dëkk bu Daaru Muxti la tudd. Dëkk boobu nag maanaam jox na ko tegtal yi fi mu war a nekk. Am nañu ne dafa ko ne waral fas nangam nangam ba àgg ci ay kii yu bëree bëri ba agsi ci barab bi nga xam ne mooy Daaru Muxti. Lettre ba nijaay sëriñ Abdou Lahad ñuy wax sëriñ Hamsatu Jaxate moom moo andi woon lettre bi ci maam Thierno Ibrahima Mbacké. Sëriñ bi wax nañ ne bi nga xam ne lettre bi tegu na ci moom rek la daal di tàmbalee, ñu tàmbalee gor barab bi ak di liggéey ak di commencé sanc dëkk bi. Waaye ni ko sëriñ Mouhamadan waxee it, ku ne xam na ne ci jamono jooju ay métti yu métti am na fi, ndax dëkk boo xam ne dem nañ ba li ñuy wax mbas mu metti mu metti moom amoon na fi, ba ñu bari ci njaboot gi ak taalibe yi tàmbali fi bàyyi ko, mu metti lool, ndox amu fi, dara amu fi. Ba tax ngir nit ñi ci yërmaane juñ am ci moom, mbokk yu bari ñëw nañ ci moom ne ko: yow de Thierno, wax dëgg Yàlla am nga fee ci Touba dëkk bu ñuy wax Daarul Manaan boo xam ne yaa ko sanc ci ndigal sëriñ bi. Mbàkke Kajoor gee nga jóge it sa kër nga fa. Kon tey fii Yàlla dafa dogal xanaa kon nga war fekki jafe-jafe yi metti na te ngaa dem dellu ci dëkk yooyu toog fa. Mun leen day loolu ngeen wax de dëgg la, xam naa ne yéen da ngeen ma yërëm rek ci coono yu metti yi, waaye maa ngi leen di xamal ne day lépp loo xam ne Sëriñ Touba bëgg na sant na ma ko, man danaa ko def. Te ginnaaw ndigalu Sëriñ Touba la amoon ngir sanc dëkk bi di Daaru Muxti, lu ma fi mën di fekk rek man danaa fi toog, donte sama bakkan dafi def di sa toog. Noonu la jafe-jafe amee ba Yàlla dogal xéewal yëpp fekk ko fi, noonu ko sëriñ Mouhamadan waxee léegi. Dëkk la boo xam ne it ñoom bu ñu sanc ab dëkk, dëkkub diine la ñuy bàyyi xel ñoom, bokkut ak ni nga xam ne noonu la tubaab yi sanc dëkk. Dëkk bi bi mu ñëwee li mu fi njëkk a def mooy dafa def ay daara yoo xam ne ñoo couverture dëkk bi, ay daara alxuraan. Sëñ Mouhamadan wax na ko ci biir waxtaanam, ay daara yoo xam ne ñu bari ci njabootam fa lañ jànge. Daara yooyu sëñ bi Maam Cerno Ibrahim sanc itam moo leen waraloon seen lépp, moo leen waraloon seen dund, moo leen waraloon seen lekk, moo leen waraloon seen naan, moo leen doon wutal ay soxna, moo leen doon defal lépp ngir ñoom ñu mën a toog rek féetewoo diine ji. Noonu la sanc dëkk bi, ñu nekk fi di liggéey di jaamu Yàlla. Lépp loo xam ne liggéey na ko fi it, loolu di liggéey boo xam ne moom da koy jariñoo, waaye da koy yët ki nga xam ne mooy sëriñam bu tedd boobu di Sëriñ Touba. Lépp lu mu fi liggéey rek da koy yët Sëriñ Touba mi nga xam ne mooy sëriñam. Loolu bokk na ci li nga xam ne am na solo ci sanc Daaru Muxti. Mu wax ne Daaru Muxti ginnaaw boobu nit bi nga xam ne Maam Cerno Ibrahima sanc na ko ak njabootam ñoo ñëw ginnaawam. Ñetti xalifa ñoo ko fi wutu. Ki ci jëkk mooy sëriñ Mouhamadou Awa Balla Mbacké. Sëriñ Mouhamadou Awa Balla bi mu ñëwee xam ne mébéti waajuram, mu taxaw ca mébét yooyee, taxaw ca taxawin wu rafet, ba tax na li ëppoon solo ci jamono jooju li nga xam ne daaru gënoon na ko yittewoo di mébéti waajuram mooy bokk na ci maanaam barab, bokk na ci ndox ak barab bu ñuy jaamu Yàlla, maanaam lu mel ne jumaa. Sëriñ Mouhamadou Awa Balla ku ne xam ne ne forage boobu ci yoon tubaab bu ngeen di ñëw moo ko fi def ci jamono yu métti, ndax boobu tubaab yi ñoo fi nekk. Ki nga xam ne moo jiite woon Afrique de l'Ouest, muy gouverneur général bi nekkoon fii ci Afrique de l'Ouest, moo nekkoon Dakar ci Saint-Louis, moom la sëñ bi bind lettre. Lettre bi ñu accepté forage bi, ñu bënn ko ci jamono yooyu. Ku ne xam na ne boobu ndox mi wala ngaan ci Daaru Muxti boobu jafe woon na. Cheikh Mamadou Awa Balla Mbacké moo defoon loolu. Bi mu ñëwee itam bokk na ne ndox bu amee itam, ku ne xam ne ndox moom bu amut laab du mën a am, jaamu Yàlla du mën a am. Ginnaaw bu ndox amee itam li ci war a tege mooy dundal liy dundal ruu yi, muy jaamu Yàlla, nit ki jege boromam. Loolu it fañ ko mën a defee mooy jumaa. Mu daa taxaw ci jumaa ji nga gis nii, moo ko njëkk a defar ba mu àgg ci jamono joo xam ne jamono ju metti la, ci xaalis bu bari boo xam ne bii booba lu mu am def na ko ci ak njabootam gi nga xam ne moom la àndal, mu njabootu Maam Cerno ak taalibe ak mbokk yépp. Loola itam buñ xoolee ci jamono jooju metti woon na, ndax àggoon na ci sax wax ne man day jumaa ji nga xam ne moom la Maam Cerno, moom la suñu waajur bëgg di Maam Cerno Ibrahima Mbacké, àgg naa ci bu ma ko mënta def ci lu ñu am itam man jaral na ma dem Ndakaar ca port ba di yanu ba jumaa ji mat. Kon kooku la ko diina jaraloon bari na. Moo yaatal dëkk bi it ni liiñe ko ba nga xam ne mbooleem njabootu Maam Cerno Ibrahima kenn ku ne Am nga barab bu yaatu boo xam ne ca nga mën nekk. Taalibe yi itam naka noonu, kenn ku ne am nga barab boobu yaatu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Gannaaw boobu itam ko fu wutuwaat tege ci kaw mooy Sëriñ Abdul Xudoos Mbàkke. Sëriñ Abdul Xudoos Mbàkke kuñ doon bàyyi xel lañ, misaal la ci ñaari yi muy sariya ak xaqiiqa. Loo ko ci natt rek da ngay fekk loola mat sëkk. Diine ji dara lépp dafa mat sëkk. Boo demee ci taalibe yi ne ko sëriñ Mouhamadou wax it, lépp daa mat sëkk. Ba tax na sëriñ Abdou Xudoos moom it bi mu ñëwee fa Cheikh Mouhamadou Awa Balla Mbacké yemoon fa la tàmbalee, moom it xool li nga xam ne dëkk bi yelloo na ko ci ay barab, ndax man daana wax ne day état du ma ko ñaan dara lu jëm ci sama bopp, lu ma ko ñaan rek njariñul waa dëkk bi lay doon. Loola fees na, ndax hôpital bii ngeen gis daaru mi ngi fajoo, ndax faju mënut a ñàkk, nit ki day wéradi. Hôpital boobu sëriñ Abdou Xudoos Mbacké ci jamonoom lañ ko fi defee. Naka noonu courant bi ñu fi defit, ndax daaru amutoon courant, waaye ci jamonoom lañ fi amee courant ak yeneen ak barab yu bare bare yoo xam ne sëriñ Abdou Xudoos Mbacké def na ko, gën a yaatal diine ji, gën a taqale njaboot gi, gën a tax gën a boole njaboot gi. Kii nga xam ne moo fi nekk léegi it, di ñu ñaan suñu borom Yàlla bàyyil na ko fi, muy sëriñ Cheikh Khady Mbacké. Moom it bi mu ñëwee fi waajuram wu tedd woowee ak magam yu tedd yooyu tegoon tànkam, fa la teg tànkam, ndax lenn lu ne suñuy bët seere na ko, gis na ko. Jumaa ji gis ngeen ni mu ko yaatale, yokk na ci lu mat daanaka ñeentam ci jumaa ji jëkk ja, ci loo xam ne mën nañ ne ay milliards yu bari la yoo xam ne loola lépp day wax ne lépp man loo xam ne dañ ma koo jox ngir Ceerno, amul dara loo xam ne soxla naa ko ci, du sama njaboot du keneen, ci jumaa yi yëfi Ceerno laa koy def. Loola gis nañ ko, muy jumaa ji gis ngeen ni mel, gis ngeen itam dëkk bi ni mu gën a rafet, ni mu gën a yaatoo. Kër borom Daaru Muxti gis ngeen ko, mbaar mu mag mi ci buntu kër Cheikh moom ci kër Maam Cerno Ibrahima gu mag gi di kër Sëriñ Modou Awa Balla, gis ngeen ni mu ko tabaxee ak yeneen réalisation yu bari yoo xam ne mi ngi ci yéeneem. Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil ba yéene yooyu mu àggale ko tan ànd ko ak ñoom, dajalewaat njaboot gi, di leen jàppale, di leen dimbali bu baax a baax, bàyyi xel dëkk bi nga xam ne moom la ay magam kii woon ak njaboot gi. Loola itam gis nañ ne ay liggéey la yoo xam ne Yàlla moo leen defal taw, moo defal taw fa Maam Cerno Ibrahima Mbàkke moom. Kon daal buñ doon gàttal daal, loolu daal mooy li nga xam ne ñun romb nañ fi ci waxtaan yi mbokk yi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ci li fi jaaroon lépp ci lu am solo, muy waxtaan yoo xam ne wax yu am solo la. Yàlla ñu ko Yàlla teewaloo waat ay at yu baree bari. Sëñ Abdou Mbàkke wax na ne sëñ Fallou gis nga ngëne li ko Yàlla defal, ndax bu yàggul rek gis nañ ne ñoom tudde nañ Maam Cerno Ibrahima Mbàkke aw waxtaan, sëñ Abdou Xudoos mi doon ko def, muy waxtaan wu am solo. Naka noonu sëriñ Fallou moom itam bis bii moo ko andi fii, ndax bis bi fi Maam Cerno Ibrahima Mbàkke bàyyi ko lañ doon màggal, waaye moom moo ne day bis bu tedd boobu nga xam ne nisu sax baan la, di bis bu màgg, di bis bu rëy ci diine, te Maam Cerno ak Sëriñ Tuubaa daje woon ci day mooy bis bi gën a Yàlla ci ñu ko bàyyi xel di ko màggal. Moo tax ñu dellu si ko foofu ci ngëneel yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Fall def. Mbokk yi daal kon ñu ngi sant bu baax alasar.com ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne jël nañ ko Sëriñ Arouna, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Yàlla nañ ko sunu borom teewal at yu bari te defal ñu tawfeex, bàyyi na fi suñu kilifa diine yi, bàyyi na fi suñu kilifa tedd yi yu tedd yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Kon mbokk yi, loolu ngeen gis mooy li nga xam ne nii moom lañ leen andiloon ci waajtaayu màggalu Daaru Muxti. Kon incha allahu da ngeen di ànd ak ñun rek ñu continuer ci biir màggal gi ak li des ci màggal gi. Incha allahu dinañ leen woon mbooleem li des ci màggal gi incha allahu ba keroog màggal gi jeex. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.